Sama teewaay dara warulu ko lu dul mu am benn demande bi nga xam ne maanaam c'est une demande nationale boo xam ne askanu Sénégal, rawatina askanu Dakaaru Njaay bi nga xam ne defe naa li ëpp ci ñoom ñoo joxoon ki ñu naan Barthélémy Toye Dias mandat wu maire en 2022. Ñu dox jamono dox ba ñu gis ni mu yoree maire bi méngoowul ak aspiration ak bëgg-bëgg askanu Dakar. Rawatina loolu ñu gis li muy utiliser budget mairie bi di ko def ci ay anam yi nga xam ne da ngay ree ba tas, parce que alal boobu mu téye tey mi ngi ciy def ay mbir yu doy waar, li ci mel ni jël ay ndaw di leen fay ñuy agressé ay nit. Ñi ñëpp ñu constaté ko ci élection yi passé di amoon Ndar, am Mbacké, am un peu partout. Loolu lépp li ko waral mooy dañ ko dénk suñu mairie pour mu liggéeyal askanu Dakar, waaye jëfewul loolu. Li muy jëfee mooy di attaqué askan wi, di leen dóor, di leen gaañ, parce que yor na xaalis, yor na doole. Li nag bu ñu la dénkee li ñu la dénk mënoo ko jëfandikoo à bonne échéance, dañ koy nangu xool keneen ki nga xam ne loxoom set na, am na yéene bu rafet ci askanu Dakar, ñu dénk ko ko. Waaw, comme à son habitude moom dafa yàgg di défier yoon, waaye ñun lenn lañ koy xamal: lépp li ñuy def jaay ñu ko doole, defuñu lu ñu yoon mayul, lépp lu ñu def ci yoon lañ ko teg. Parce que tey li ñu fi indi tey, boo gisee ñu mu am sañ-sañ di ko def, dañu gëstu suñu yoonu dëkk. Te boo duggee ci code électoral bi, di nga gis benn article bu la naan yow bu ñu la condamné en tant que élu, suñ la condamné ci benn peine, condamnation bu définitive, yow mënutoo exercer mandat bi ñu la joxoon. Muy article 277 suñu code électoral moom la nekk moo ko déchoir. Léegi ñun li ñu def du leen dul wax constaté le préfet nga xam ne c'est le représentant de l'État que mu bàyyi xel ci article bi, wax na ne Barthélémy Dias mënatul exercer le mandat. Loolu lañ def te loolu yoon la, te ñu ngi fi xaar yoon def ci liggéeyam. Léegi nag dinaa fa jóge, du ma fa jógee ba ñuy egg si, parce que xam naa ne amul doole bi, amul kàttan bi, amul mën-mën bi ba yoon war a def liggéeyam mu leen koy tere. Loolu ay wax la nii rek, mais moom xam na bu baax ne bu yoon war a def liggéeyam day def liggéeyam, incha Allahu rabbi.
Voilà, kooku mooy Bayna Guèye. Ñu fàttali nag moom mii Barthélémy Dias tëjoon na ko fi ci weer yi ñu génn ngir jàppoo ni daal dafa toogaan woon buntu këram ni wóolu ko ci ñu doon bëgg a jafal këram ci jamono. Moom mii kon téyewoon nañ ko fi ci jafe-jafe boo xam ne mu nga jógee woon ci digganteem ak Bart. Assane, ginnaaw nag bi ñu waxee article 277 bi la jël moom yëf yi dem déposé ci sous préfecture bi daal ngir jàpp ne Bart dafa éligible, ba tax na daal fi mu toll nii buñ ci sukkandikoo ci lii mën naa am Bart dina am jafe-jafe.
Am na solo soxi bu président Bassirou Diomaye Faye, le premier ministre. Réew mi ñoom lañ ko dénk.
Waay.
Nañu téye réew mi, jubbanti ko, jub jubal jubbanti ko bu wér ba Sénégal gépp xam ne jub jubal jubbanti nañ ko si la ñu ne. Tam bañ a tañ bañ a bàyyi réew mi ñu koy fawee. Bay naa yi mu nekk na si génn. Na ko ba. Bu fekkee ni Barthélémy Dias mii mi ngi am lente ak yoon, yoon a ngi def liggéeyam. Gars yi jël fee benn article indi ko teg ñaar article gi, ku dëkk si gox bi bu ko neexee na dem, bu ko demee déposé rek Barthélémy Dias day génn si mairie bi.
Ñaar article bi lu existe
Man la loolu existé wut.
Article bi amul.
Non, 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 demewut noonu. Article li mu war a dajale.
Non.
Maa ngi ñëw.
Li ngay def lu garaaw la de.
Ni mu def lu garaaw garaaw, li may wax dama koy indi ay argument.
Non, mais article bi am na bu ko wedd.
Man article am na, mais nii ñu ko defee nii article.
Waaw, kon diaboliser
Damay bañ nga pëtëx ci kàmb goo xam ne.
Bu may pëtëx ñu pëtëxaale.
Man man moom du ma
Ah.
Da nga pëtëx kay yow.
Ko yóbbaale.
Déedéet, man kay.
Non, dalaa
Da nga dem de.
Non, dama C'est que
Non, dalaa dégg nga da ngay dem.
Da nga dem de.
buñ la Bul puus ci loo xamante ni.
Waaw.
Xamoo.
Waaw Si. Yoon a ko tëral.
Yoon a ko tëral, mais yoon yi dafa am lu
Non, mën ngaa jabale ci acte bi ko defee.
Mais bul ne
Maa ngi
Waaw, exemple acte bi ko bay naa defee mën nga ci, mais article bi moom lu am la.
Waaw. Mais article gi laa du caageenu nit ki da nga naan kii kat condamné nañ ko rek naa dem jële ko ci mairie bi.
Waaw.
Ahmed Aïdara mii lu ñu xaar ci jële ko ci mairie Waaw, Ahmed Aïdara lu ñu xaar.
Non, moom dafa déposé la. Waaw, dama ne la, waaw, dama foofu bala ngaa jàll, dama ne la moom dafa dem déposé fi ñu wax ni.
Waaw.
Yow mi dëkk ci ville bi demal nga déposé.
Waaw.
Foofu la dem.
Mais bu mu yaakaar ni laa su demee rek dañ koy jële ci mairie bi. Ñoom it bu boobaa Danañ xool article, mais ñoom dañuy dem defi ay gëstu ba xam li nga wax am na wala amul.
Waaw, loolu après la. Waaw.
Bu ñu defee ay gëstu nag, xam nga Barthélémy Dias ñu ngi naan mënut a yor maire ndax kiiwul kiiwul. Barthélémy Dias ñaata yoon la yor maire bu Mermoz Sacré-Cœur gii?
Waaw.
Ba mu ko yoree ba léegi amul kenn ku mas ni yore na ko yor bu baaxul. Yor yim ko yor yëpp macha Allah, kenn mus ko si indil problème. Ba mu àgg yor maire bu Dakar, ba mu yoree maire Dakar ba léegi nii gisoo si benn problème. Kooku kon ku ko gën a ni si lii bul si yor ab maire yi amut Sénégal. Kooku kon tey ji boo bëggee ni kii daal kiiwut nañ ko fi jëlee, munta nekk si noonu. Yoon moo fi nekk te yoon ñëpp la fi nekkal. Yoon du yoonu kii, du yoonu kaa. Ahmed Aïdara mii condamné nañ ko fi. Kon ku dëkk Géejawaay na dem ni Ahmed Aïdara dugal ñu génn. Gis nga lii bu ñu Nga ni?
Dañ ko condamné. Dañ ko condamné par crime.
Jamonoy Macky Sall.
Par crime.
Non, condamné nañ ko rek moog Déthié Fall mi. Déthié Fall mi condamné nañ ko.
Ah, fi yaa ngi jaxase yu bokkul asal.
Ñëpp a yem.
Ma ngay
Condamné rek la ñu wax. Condamné la ñu wax. Déthié Fall mi condamné nañ ko. Ahmed Aïdara condamné nañ ko.
Yaa ngi taxas.
Ñoom ñëpp dañ leen a jàppoon, condamné leen, bàyyi leen.
Yow maire Ahmed bee nga Ahmed day carré de.
Condamné rek la ñu Non, Ahmed Aïdara, ku dëkk Géejawaay na dem bind.
Loolu la xamul de.
Na ma la wax rek, ku dëkk Géejawaay na dem bind, moom it déposé préfet.
Saa kenn ngi nii kay.
Kan?
Kii kenn ngi nii kay.
Hélas.
Jàkkaarloo.
Hélas, bindal nga dem déposé Géejawaay, nga ni Ahmed Aïdara na jóge ci mairie.
Lu tax may déposé ma?
Wa lu tax bay naa di déposé?
Waaw, loolu ngay laaj. Bay kii lan la wax ne la diggante
Bay naa du ko ah Non, non, du loolu de. Bay naa ak parti maam mooy neexuma rek.
Assane xam na loolu de, da ko neex rek.
Non, Mooy parti
Léegi Ahmed, léegi Ahmed ban condamnation la am?
Condamnation jàppoon nañ ko fi moom ñoom Déthié Fall.
Jàpp rek. Non, condamnation la am.
Atte nañ ko, daan nañ Waaw, ban condamnation?
Waaw, non, kat ban condamnation la?
En tout cas condamné nañ ko Ahmed Aïdara, te maire yi nekk Sénégal, maire yi ñu si condamné wut bëriwut, nar nañoo yàq réew mi.
Mais ban condamnation la am?
Xa sooy bu
Waaw, ban condamnation?
Ma ni condamné nañ ko, condamné nañ ko.
Rek.
Li ma wax du deñ.
Waaw, ban condamnation?
Man xamuma ban la, may condamné nañ ko.
Ci lan, ci ban dossier?
Man ni ban dossier, moom ñoom Déthié Fall ñoo bokk.
Mooy seen marche bi ñu leen jàppoon arrêté.
Man waaw, man wóoruma de, man ñoom Déthié Fall Man daa xawma lu mu doon, waa jàppoon nañ ko, condamné nañ Man la Man la crime.
Mooy marche boobu. Waaw, mais jàpp ak condamné crime. Kii crime la. Lii crime la.
Non, bii bu dee crime garaawut.
Crime
dafa am ñaari kii. Mayo mayo.
Crime grave.
Crime garaaw.
Crime grave.
Dossier crime dafa am.
Waaw.
Dossier yi am, dossier yi am. Mais du caageenu crime képp lañ wax ni du loo yor maire. Ma ni Non, kii ñu àtte dama la
Yow da nga ne crime bi. Waaw, arrière arrière foofu.
Du arrière, bàyyi ko mu jàll rek, bàyyi ko mu
Nan Lan mooy crime?
Dellu ginnaaw.
Lan mooy crime?
Lan mooy crime? Dégg nga, léegi nag da bañ daa xam crime kii moo ay. Dégg nga ko foofu bëgg laa ko léegi ci ñàkk Ci ñàkk dégg tubaab du kii moo ay.
Yow lay laaj.
Barke Rasulullaay, Assane ay na.
Li nga doon def.
Léegi nag ku ko gis rek danaan doo xam crime. Xam na ko. Daa daw.
Lan la? Lan mooy Déet.
Wóor na Yàlla daa daw. Xam na crime de.
Lan la?
Fi mu toll nii fi mu bëgg a làqatu mooy.
Damay laaj.
Daa non, Assane daa xamul.
Waaw, lan mooy crime?
Ah, dégg nga.
Lan mooy crime? Ah.
Sama day.
Luy crime?
Waaw, demal noo garaaw, rombal. Noo rombal foofu garaaw.
Mën a tappalee di Gis.
Rombal léegi, rombal. Léegi rombal.
Damay laaj.
Yaa ngi tolloon ci nga ni buñ bàyyee fi réew mi.
Kii Ku mën a tappalee di Assane.
Ah non. Yow it nag Alaaji, yow it nag war nga.
Yàgg naa gis tappalekat, waaye vraiment bu mel ni Assane mosuma ko gis. Kii moo aay.
Damay laaj rek. Damay laaj lan mooy crime rek.
Léegi ñëwal.
Réew mi buñ ko bàyyee day yàqu.
Waaw.
Président Bassirou Diomaye ak le premier ministre nañ génn wax. Buñ ko bàyyee nii day yàqu. Li ko yàq nag mooy koo nekkal maire yi nekk Sénégal yëpp.
Waaw, léegi kon est-ce que Mais est-ce que mënoo demander kon ñu supprimer article bi?
Non la maire yëpp àtte nañ leen.
Mais bàyyi naa lii mu def.
Waaw.
Yoon moo ko Yow lii yoon may na la ko boo nekkoon ci
Moo tax ma ne la lii yoon a ko ko may. Mais tey jii bu si yoon sukkandikoo dindi Barthélémy Dias, dana yat bi dina dalaat si kaw, te yoon boobaa dana sonn de, ndax maire yi nekk Sénégal, maire yi ñu si condamné wut bëriwul.
Mais Assane, jàpp nga ci condamné bi.
Dama tax Maire yi nekk Sénégal, maire yi ñu si condamné wut bëriwul. Maire yëpp condamné na leen presque Waaw, léegi yoon xam na loolu.
Mais yoon xam na loolu.
Léegi nag nañ dem déposé ji. Man de ma noppee dinaa xool sunu maire bii nga xam ne fi laa ne.
Yow foo ne? Yow kat yow kat kenn xamul foo ne.
Nga ni? Fu may watee, dinaa fa dem jéem a def condamné, dem dugal ba xam.
Ma Jóob.
Ah, dinaa dugal de, loolu dong la.
Ma Jóob loo ko xamal?
Ah déet, gars yi dañuy yàq Gars yi dañu fa nekk pour yàq réew mi rek.
Yow fi mu toll nii da ngaa bëgg a jaboli sa lii.
Kenn ku nekk am maire Yàq réew la, dañuy yàq réew mi.
Ah, li yàq réew la.
Buñ ko nangu. Président Bassirou Diomaye Faye na wax yoon, na jël ay responsabilités am, liggéeyal boppam. Bu gisee lu jaaduwut na ko yoon corriger. Waaye buñ bàyyi askan wi kenn ku nekk di bind di dem naan da ngay déposé ndax kii dafee war a jógee, loolu du yoon. Na si yoon taxaw.
Waaw, mais barki dem yaa toogoon fii daan ne nguur gi bu ñu dugg ci mbirum yoon.
Waaw.
Léegi tey am citoyen bu jóg dem di dem jëflante yoon nga ni Léegi nga ni ñii nag nañ dugg ci yoon ah.
Non, non, affaire bi politique la. Day politique. Kii li ko tax a jóg day politique.
Mais article la jafe.
Mais politique la.
Mais ci article.
Mais article yi da ngay xool, xam nga tey jii man bu ma jekkoon jekk man Assane Mesere mooy sol sama daal dem saytu benn mairie fa laa bokk, ma xam ne lii jaaduwut, ma def ko, boobaa du politique. Mais kii day politique, moo tax ki ko def da ngay xool ki ko def. Bu doon benn citoyen boo xamante ni amut ak problème Barthélémy Dias, séquñu lenn, moom moo ko defal boppam, su boobaa ñu mën ko d'accord. Mais ki ko def day politique, da ko politiquer.
Ah oui.
Waaw.
Bay naa.
Da ngay politique kay, day politique. Kon waru koo def, da nga war na da ko war na sarse keneen ku kenn xamul mu def ko. Su boobaa mën nañ ne ah, kii kat daa xool lu jaadu. Mais lii buñ ko bàyyee, maire yi nekk Sénégal yëpp ñooy dem si seen maire yi, te bu ma noppee député yëpp laay dem si article yi, ma xool leen député yi ñu si kii yëpp ñu signalé leen.
Yow.
Démb rek signalé nañ ko, da nga si ñëw benn député yëpp la ñuy signalé.
D'accord.
Député yëpp am condamné.
Maanaam fi mu toll nii Assane, yow da nga jaxase sujet bi rek waaye demeewul noonu.
Waaw. Noonu la demee kat, da ngay xool nit neexu la, ñu mas ko condamné nga bind.
Non, non, déet, Demeewul noonu de, xool nit neexu Xool ni neexul.
Noonu dong la, loolu dong la. Neexu la rek nga ni kii mas naa am condamnation, kon naa dem attaqué.
D'accord.
Article gii nañ ko dencaat fa mu jógee woon.
Waaw, moo gën amul moom.
Daouda Mine nag lii lépp yow la. Waaw.
Lépp moom la.
Nee nga li nekk taxi la wax rek.
Non, lu nekk ci texte yi naan nekkee ku koo gis mën naa dem rek dem déposé. Léegi nag na ñëpp maire yi, yéen maire yi, rawat na ñu nekk ci région yi, xool leen seen maire yi amoon nañ condamnation, ngeen bind dem déposé ji ko, préfet ya jëlee leen fa, teg leen fa.
Rek.
Waaw, teg fa seeni ñooñ.
D'accord. Ndiogou, gannaaw kàddu yi daaw de mii de, après gars yi nag ci lañ ñuy commencé bind ci Facebook bi ni nag léegi bal baa ngi ci camp wu ci tànki Bayna Bayna nag.